Ak bitim réew ak ñi nga xamante ni ñooy seetaan internet. Mbokk yi, tey ñu ngi fii ci Caaroy Géej, fekk ci ki nga xamante ni doomu Caaroy Géej la, muy Reug Reug. Li ko waral moom mooy Gaston Xaali Mbeng moom moo woote Makan Xaali Mbeng, moom moo woote bisu le 5 mars. Bisu le 5 mars bis bu mag la ci wàllu làmb fële ci arène nationale, diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Mbokk yi, tey loolu waral tey ñu seet si ki nga xamante ni mooy Reug Reug ci open press. Mbokk yi, ñu bàyyi leen ak Reug Reug mu nuyu réew mi, nuyu biti réew, nuyu ñu koy seetaan. Nuyu ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa leen di fay, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, di ñaanal sama papa ak sama tante, Yàlla leen Yàlla xaare àjjana firdaws ak mboolem jullit ñu leen fa fekk ak ñu leen fekk. Di wax Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg lool te wér. Di bëggee waa Caare Géej, aw ma seen fay. Waaw, maa ngi nuyu waa Caare Géej yëpp, aw ma seen fay. Lu ko daggee tamit muy Caalaan, Jonwaar, Ñoriol, Fo, Basar, Basul, Ngajoor, ah mar Fafaxo, mar Sulu, mar Looc, ah Nangaan Samb, waa Mbeela Ngij, waa Gandiaye, Kaolack, ah waa Jilaseen, waa Jilaas, aw ma seen fay, waa Faoy, ah waa Joal, Petite Côte bi, Mbour, ah maa ngi nuyu ñëpp bu mu limee, waa Palmarin, ah waa Ñoojoor, Jonwaar, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu ñëpp fukki penc yeeg ñaar yi, di nuyu sama papa yi fi nekk muy Khadim Ndiaye, ah Issa Pouye, ah Baye Mandione, di nuyu mbëri Caare Géej yëpp, bu mu limee damay juum, ah Ahmed Dem, di nuyu ñëpp, ah waaw, bala waaw, moom moo sama papa la woon, waaw, di nuyu ñëpp daal, mu limee damay juum.
Mais Reug Reug, mu mel ni bis bi nag bés bu mag la ci Reug Reug nag, ndax lamb coow boo mës a am rek, lamb ji moo ci ëpp coow. Lan moo waral loolu sa diggante ak Sa Thiès? Lan moo ci xew?
Non, lamb la rek comme yeneen combat yi, ñu ngi waaj ànd ak suñuy mbokk. Waaw, ñun bis mënta rëy su ñun, lamb la rek, dañoo war a daje, dañuy daje, loolu la quoi, mais du dara.
Mais ñu bëri gis ni Sa Thiès dafa yokk poids bi. Sa Thiès dafa pare pour bëre. Te Sa Thiès keroog bu mu yokk poids ci la gën a mën a bëre, dafa mbër mu mobile la. Est-ce que Reug Reug mi ngi sóoraale loolu?
Waaw, loolu yëpp dañuy bàyyi bu bis ba rek incha allah. Li ma koy ñaanal, maa ngi koy ñaanal jàmm, di ko may, di ko ñaanal gudd fan ba la 5 incha allah. La 5 incha allah, maa ngi ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam, mais amul lenn lu ma koy wax, moom na ñëw rek.
Ñu bëri dañu jël favori bi jox ko ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug. Est-ce que loolu mënu la naaguloo ci combat bi?
Non, mënu ma naaguloo, ndax man mbër laa, mbër laa, du ma bërëket, mbër laa, mbër.
Mbër nga, doo bërekat.
Non.
Loo bëgg a wax foofu?
Non, dama xam ne mbër laa rek. Loolu après incha allah le 5 ngeen di xam kan mooy Reug Reug incha allah.
Dañu gis Sa Thiès lu ëpp ci ay combat am, adversaire am da koy bët jargandalu ak moom. Est-ce que yaa ngi sóoraale loolu?
Waaw, lu mu ñëw rek maa ngi koy xaar, lu mu indi tax zirib, man amoo problème boobu. Waaw, xëy na moom damaa umpalu wu si bëre, mais incha allah le 5 incha allah dina bu dee bu gisaatee Reug Reug dina ko capot baa ngi incha allah.
Reug Reug, gannaaw bu ñu la nuyoo di la ziar, gis nañu mbooloo mu fi nekk yëpp tubaarkàlla, mais Reug Reug, gars yi nee nañ yow yaa ngi soog a am combat, nee nañ combat yi nga doon am yëpp yaa ngi soog a am combat, yaa ngi soog a am adversaire.
Mais maak Elton nan la demoon bi may jël Elton, gars yëpp dañ ne manuma si moom dara.
Léopold Sédar Senghor.
Léopold Sédar Senghor.
Gris 2 bi ma koy jël dañ ne man manuma si moom dara.
National.
Waaw, mu ngi noonu, lamb la rek, lamb moo baaxee noonu, mais ma ñaan Yàlla suñu borom moo ñu ndam.
Mais ñaar ñooñu xale bi du benn, parce que yéen ay adversaire de taille ngeen. Ñaari xale la bi combat jànk.
Waaw, combat jànk la, combat jànk la, ba ñun combat jànk la, mais ñun ànd nañ suñuy mbokk, waaj nañ ñu ngi wane waaj yëpp incha allah, di ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam la 5 incha allah.
Est-ce que yaa ngi sóoraale bëri bu gaaw bu Sa Thiès di bëri?
Waaw, loolu yëpp amul problème, na ñëw rek, maa ngi koy xaar incha allah, maa ngi koy xaar.
Gaalu Malibu.
Waaw, mooy li ma wax rek, loolu tey laa ko gën a mën a wax. Sa Thiès bu doon bëri 10 combats, ma daan ko 10 jële yoo xam ne bokkul, ndax ma mental bi nekk bëri bi nekk fi newul si Sa Thiès.
Nga ne lan?
Yaa may dégg?
Foo ko teg loolu?
Waaw, xaar ma expliqué.
Foo ko teg?
Xaar ma ñëw rek.
Gars yi dégloo leen, Reug Reug mooy wax. Foo ko teg?
Fan nga teg loolu?
10 combats. Ma daan ko 10 jële yoo xam ne bokkul, ma boole ko si beneen omañ ak si biir.
Omañ.
Waaw, bu ñaa bi ma tegal ko si beneen muy 11.
Fan nga teg loolu?
Loolu foo ko teg, Reug Reug?
Da nga ko xeeb.
Non, dama ko dàq bëre, dama ko dàq bëre, gën kaa doon xale, ëpp ko doole.
Est-ce que xeeboo adversaire bi?
Non, du ma ko xeeb, ndax man bu may bëgg yaaw jaa sax du ma ko xeeb. Lamb la. Non, gaal gi du Malibu, gaal gi géej waay la ne. Waaw, ñaari doom laa koy yeewee si ñaari doom.
Dootu waaw.
Xëy na waaw, waaw, mais rendez-vous bi daal maa ngi wax dimanche incha Allah. Di nuyu monsieur le maire, mention spéciale, ah Abo Fall, Abo Fall, aw ma sa fay, ah Kan Barça, aw ma sa fay. Gis naa ni Pa Moussa, aw ma sa fay, ah Badou, aw ma sa fay, ah.
Yaakaar naa dégg nga critique yi.
Waa ASLM yëpp aw ma seen fay. Di nuyu Ali Nar, aw ma sa fay, Ali New York, ah Ali New York, ah Tata Assouré ak Grand Alsan, maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax. Gis naa luñ ci jàppee. Di nuyu, xaar ma ñëw taxawee, gis nañ lépp luñ ci def. Waaw, bis ba incha Allah maa ngi dirigé.